Na maag moom dong ñu nekk foofu, ma daal di jóg jàkkaarloo moom, ne ko lan la, mu ne ma dara, kaay. Ma ñëw, mu dugg ak man ci beneen néegam boobu, ñu toog fa, muy waxtaan ak man, nanguut a waxtaan sax ci lu jëm ci affaire bi. Di waxtaan ak man ba mu yàgg, mu ne ma lii du dara, Yàlla boole na ma ak yow ba pare, yemalewu ma la ak maanaam wutale kiiwu ma la ak sama doom yi ma jur. Am fu mu ma teg nag, bi may jëlee Touba yi di ma indi Dakar, dana ma jëluma la yóbbu la Dakar pour toroxal la, dagg sa liggéey ak yooyu. Bis dina ñëw li may nekk nii di nga ci nekk te yaa ma ciy ëpp tur, waaye nag na nga fexe ba na nga am jom te na nga am ngor.
Ngor.
Lii la Moom Baye Diouf lii la ma xam.
Moom Baye Diouf. Aywa, ndey ko am na question yi.
Kon loolu boobu nag laay dund ak Modou Lo.
Duñ ko bàyyi.
Ba lu may dugg.
Waaw.
Ma di ko def combat Gris Bordeaux boobu, Yàlla dogal ma jëflanteeg ñoom. Ba may jëflanteeg ñoom, li ma leen njëkk a wax mooy dama ne bu ma sañoon avant tout ngeen ñëw fekk ma Touba ba xam fi may liggéey, xam man ni ma toogee.
Gis bagage yi.
Ci la Balla taalee otom ñëw fekk si ma fa.
Ah.
Ñu ngi yegg si sama kër ay 2 heures de matin, ñu toog. Li may wax ci télé la ñuy wax. Am na audio boo xam ne yaakaar naa Assane Mbaye sax yor na ko, moom ak ñoom buusee. Ci leen taxee ma ne ko Gris Bordeaux dama ko daan ba mu jaaxaan.
La ilaha.
Te mosul doon jaaxaan ndeysaan.
Ma ne Balla Gaye 2, mu naa ma ne ko ndax mos ngaa gis mbër bu jàpp tànk Gris Bordeaux? Gris Bordeaux yow da ngay jàpp tànkam, da nga koy daan ba mu jaaxaan.
Noonu la demee.
Nii laa ko waxee. Ma ne ko dóor mu daanu bi ñuy wax nii naan da lay dóor mu daanu du nekk.
Ah, kayit kayit na ah.
Jouru lamb ja. Jouru lamb Waaw, xaaral, xaaral tuuti ma ñëw, xaaral tuuti ma ñëw.
Kayit na de.
Xam nga sarax amul lu mënut ci àdduna, papa. Jouru lamb ji dama ne ko dañoo taxaw, masataa ngi taxaw, ma dugg ci biir géew bi, mën a Balla fi Gris Bordeaux teg ci mikaayam, yow foofu nga war a taxaw. Boo bootee sa cumikaay du baax ci yow, mais soo bootee ci mikaayam da ngeen séddoo lamb ji yéen ñaar. Te lamb ji lu mën a xew, mun naa ma ne ko Gris Bordeaux day jaaxaan. Keroog bi ma toogee fii maa leen ko wax, ma leen Gris Bordeaux ñaari combat yi mu jaaxaan yëpp, sama ñaari mbër yi ma yóbbu ñoo ko jaaxaan, muy Balla Gaye 2 ak Zarko.
Da ko ne yem nga Gris Bordeaux.
Zarko dañoo toog, ma ne ko Zarko, mu naa ma ne ko Gris Bordeaux, parce que ci laay fadam laa njëkk a taxaw, ma ne Zarko dana réussir ci Gris Bordeaux loo xam ne benn mbër réussir ko, mooy daan ko ci ay minutes yu néew. Dañoo toog, ma ne Zar, mu naa ma ne ko dama bëgg chaque jour del seetaan combat Gris Bordeaux ba pare, man dinaa la ci wax. Mu koy seetaan mu pare, ma ñëw, ma ne ko li ma bëgg mooy nga bëri Gris Bordeaux ci côté gauche am, te bu arbitre soufflé bu ko may moom mu fermé la, teel a dox sa kaw, teel a la dox ci kawam, pour bu dee bëri nga mën a jóol ak moom jàpp ko, te soo ko jàppee na nga bëri moom ci côté gauche am. Parce que des fois poids lourd jamaïcain ngi nii, yaakaar naa du ma bàyyi ma fenn. Biñ ne suba la combat, xam nga gannaaw suba la combat bi laa lañ taxaw maag moom, ma ne ko làmb jaa ngi suñu loxo, Zarko day daan Gris Bordeaux. Te dañoo taxaw, ma ne ko da nga koy daan ba mu jaaxaan. Mais loolu ndimbalu suñu borom la, ndax lu waaye def mu sotti Yàlla la neex. Ñun amut lu ñuy ndamu ci suñu àdduna, amut lu ñuy yëgloo suñu bopp. Taalibe rek lañ bëgg a doon, bëgguñoo doon lu dul taalibe. Yàlla ñu ci nattoo, comme ni ma ko waxee, Baye Diouf nattuñu ci, xañ na indi ñu Ndakaaru, ñu dem ba mu demee nii suñu diggante ak moom. Mais relation yooyu laa am ak Balla Gaye, du leneen. Vraiment muy nit ku baax na, ku am yitte.
Waaw, léegi dama bëgg.
Lenn laa koy wax chaque jour, dama naan ko bu doon Modou Lo Dama leen di wax ne leen kuy bëreeg Modou Lo ci àdduna, kuy bëreeg Modou Lo ci àdduna wala ngay bëreeg koo xamante ni dafa sës ci Modou Lo, wax dëgg Yàlla mënu ma ko woon ginnaaw.
Dañu instant dañu toll, dañu concentré ci moom. Waaw.
Su ma ci mënta jàpp, damay toog neutre, jàpp sama bopp. Mais feneen fu waay mën di bëree, boo ma fayee dama lay liggéey, ndax si li may liggéey ci laa yor sama dépasse kër. Nit nag munoo ànd ak say nit ne ko doo ànd ak say nit, ay nitam. Lii may liggéey nii, Yàllaa ma ci natt. Modou Lo ak ñoom Zarko ñi nga xam ne ñoom la ma Yàlla boole, ma dund ak ñoom kóllëre avant, maa ngi ci ànd ak ñoom, continuer ci ak ñoom. Kenn ku nekk ñoom lañ ma war a defal ñu ma koy defal, man li ma leen war a defal maa ngi leen koy defal. Waaye Balla Gaye 2 ak mbër bu mu mën a doon ci àdduna, soo déggee ne maa ngi liggéey ak moom, liggéey moo ñu seq la, moo ñu boole.
Ay kóllëre dëgg daal Modou Lo la. Modou Lo daal mooy
Modou moom ku mën a bëreel ci àdduna.
Moom ngay
Waxuma la sax bëre, waaye Balla Gaye tey lu ak luñ mën a seq ci àdduna, suñ ne woon tey combat ak Modou Lo taxaw na, ñoom dootuñu signature ak Modou Lo, man la ñuy signature ba làmb ji ñu jàkkaarloo.
Léegi Ci
bëre la ñuy def ak Modou. ndax Modou koy bëre ak moom, man ngay defal lépp.
Xaaral, xaaral, xaaral sa non, xaaral, dañ koy poser ay question ba nga bàyyi ñu poser ko ay question mu tontu.
Invité bi.
Ci yow, ci diggante bi nga liggéey ak Balla Gaye numéro 2, est-ce que xam nga ci moom ay secret yoo xamante ne bu doon bëriwaat ak Modou Lo suba, Modou, yow mën nga def ay pexe ba Modou Lo daal?
Non, loolu du loo xam ne da ngay taxaw ne diw xam naa ci moom li, parce que gis nga sëriñ ak médecin ñoo yem, faaw ñu am lu ñu làmboo. Làmboo gi mooy sutura. Du li ngay xamal nit ki wala li ngay seq nit ki da nga koy wax. Tey yaakaar naa man ba ma ñi xam sax ne man jëflante ak Balla Gaye ci làmb moom sax bëriwul. C'est la première fois ma toog nii di ko wax.
Mais est-ce que sóoraale woon nga ne bés dina ñëw mu bëriwaat ak Modou Lo?
Non, man sóor naa lépp, loolu du dara.
Da ngay gis ñaar ñu bokk ndey ak baay, kii ne ci équipe B, kii ne ci équipe B, te buñ dajee terrain bi dañuy rayante. Lii sport la, dama bëgg ñu xam ne cadre, xaaral, luñ wutee, luñ mën di wutee, danaa la wax benn secret.
Bokkul.
Xaaral, xaaral tuuti ma wax la rek. Lambu, xanaa kon lambu du sport?
An kay, waaye moo football.
Waaw, xaaral tuuti, xaaral tuuti ma Waaw, léegi defal ndànk ji nga bëgg ci xol lay ne.
11 personnes, 11 la.
Fii mbër yi amul kenn ku la ci mën a wax ne la sëriñ bi lay ñaanal ci man kottu la yam.
Déedéet.
Amul ci àdduna.
Dëgg la.
Parce que nag da ngay jëflante kii, jëflante kee.
Waaw.
Da ngay fay kii, fay kee mu lay liggéey.
Waaw.
Mais nag dafa am koo xam ne moom la la Yàlla cërale, moom la la Yàlla féetale.
Loolu day am.
Côté bi loolu la.
Lay ñëw.
Bismillah.
Sa Touba, maa ngi lay ziar parce que ñu ngi soog a jàkkante, maa ngi soog a jàkkaarloo ak yow. Naa la dégg sa tur.
Xaaral ma puus toog seen diggante, waaw.
Maa Maa yàgg na dégg sa tur, mais maa ngi soog a am occasion Jàkkaarloo ak yow.
Dëgg la.
Yow naa leen nit ñëpp.
Donc dafa am rek foo xam ne bëgguma woon dugg foofu sax, feneen laa bëggoon première question, mais dafa am léegi loo wax, donc il faut ma continuer si lancer boobu balaa may perdre le fil. Wax nga léegi nga ne képp ku jege Modou da ngay jëflante ak moom, maanaam da nga koy jàppale. Gis nañu ba ki dem ak Zarko. Mais lan moo dox sa diggante ak ki nga xam ne mooy Franc? Parce que avant combat bi coow bi bëri woon na trop, ba yow sax na nga ne bëggoon wax sax si combat boobu. Gis nañ, gis dégg naa la ngay wax ay baax baaxu ki nga xam ne moom mooy Ama Baldé. Lan moo nekkoon sa diggante yow ak Franc? Te xam nañu Modou ak Franc comme
Ñaari pièces yu juróom de.
Mais man xam nga émission bi ma def Touba, fan laa nekkoon? Du Touba. Boobu ci préparation combat Franc Ama Baldé. Interview bu la neexee ngeen teg ko, naar moo ma jëloon. Lan laa wax? Dama ne mboolem mbër buy jógee parcelle, yal na leen Yàlla, yal na ko Yàlla may ndam. Ma ne Franc yal na ko Yàlla may ndam. Interview laa wax de.
Ah, wax nga ko ci interview.
Mais wax naa ko ci interview. Ma ne Franc yal na ko Yàlla may ndam, mais dama bëgg ñu xam benn affaire. Tey lii Modou Lo du Franc. Te tey des fois ngay gis ay nit yoo xam ne doomu aadama yoo xam ne dañuy diaboliser di wax loo xam ne yow doo sax comprendre. Man Touba laa nekk, jékki-jékki rek rumeur yi commencé dal, may dégg yoo xamante ni yow doo comprendre. Man ak Franc, Franc sama frère la. Parcelle la dëkk, parcelle la dëkk. Yéenoo ma lu bon, yéenoo ma ko lu bon. Ndax dégg nga ma? Mais xam nga tey dama bëgg doomu aadama yi nañuy xool yu rafet yi di ko jënne te bàyyi yu ñaaw yi. Ndax man Franc kenn mësul dégg sama làmmiñ bi ma wax ci moom lu ñaaw, ku ko mës a am na ko jénne, mësul am. Mais nan laa mën a dëkkee nekkee parcelle di défendre parcelle ak li may daj ci mbëru parcelle? Man li ma leen wax leer na, nee naa leen mbëru parcelle bu mës a jénne jox Sa Touba 1000 francs ci sa làmb, jénnal wax ma ko. Te Franc pourtant ñaata combat yoo xam ne gis nañ ma këram, am na boo xam ne Bokar moo ma jëlee biir këram ba ci combat ak Forza bi, ñoon Lamine mii ñoo doon def direct arène nationale. Man nekk ci biir arène nationale bi ñëw suba la combat ba ay 2 heures de matin ndax Franc. Bañ naan ñoon Lamine mi ñaan kee ci biir géew ba kan la, te boobu xaw ma woon ne sax ñoom ñu ngi woon foofu. Sama oto ñaata yoon laa ko taalee jógee Touba ñëw ngir Franc. Mais lambu dafa am fooy toll foo xamante ni nit ki fañ la yemale fa nga yem. Bu coow amee, journaliste yi ak ñi ne ci internet bi commencé diaboliser, peut-être waa Pikine yi commencé dox ci seen moyen di dugg ci biir internet bi di wax ne Sa Touba mu ngi jàppale Ama Baldé. Man ci télé laay waxee la, Ama Baldé woo leen ko téléphone direct nii ba xam maag moom ci làmbam ji déggante nañ ci sax ba ciy wax. Man doomu gor laa. Man du ma ragal, wax naa leen ko, waxati leen ko, fu ma far damay naan fii laa far. Man du ma triser, barki Serigne Saliou mi ma yaakaar. Su ma doon ànd ak Ama Baldé, amul mbindeef mu mën a tax laa la wax man ma koy nëbb wala ma ci may am lu ma ci.
Mais tamit est-ce que jekkul
combat bi tax nga sirip moom ak Franc ci côté
Xam nga li ma la wax sànq, bu la doyut yaakaar naa dara du la doy. Ñaanal naa ko Yàlla, yàlla na ko Yàlla may ndam. Coow li nag demoon na ba bëri. Ñii naan Sa Touba, mais am na loo xam ne mënatoo doo ko mën. Parce que buñ demee ba naan la yaa ngi fii, yaa ngi fee, day jot yow sa jëm bopp nga toog sa bopp.
Mais est-ce que jotul Mais est-ce que waroo woon a leeral tamit avant combat bi que ni man Franc mënul bëre ak mbër dëkk Pikine?
pour setal sa der. Mais loolu wax naa ko, déglu Waaw, léegi émission Baye Naar boobu bi ma def Touba, nañ ko jël ñu dugal ko di.
la. Yàlla na ko Yàlla may ndam. Non, yàlla na ko Yàlla may ndam.
Mais man Sa Touba dafa am lu ma xaw a jaaxal. Yaa ngi wax léegi waxu naar, mais avant naar bi am nga interview boo wax loolu laaj nga ne ah combat boobu sama yoon nekku si. Xaw ma woon sax ne combat boobu am na. C'est comme si Ak ki nga xam ne moom mooy seen buzz.
Ban interview la? Ban interview la?
Seen buzz, nga ne ko sax, nga ne ko yow sax, nga ne ko wax nga ko, nga ne ko.
Waaw, ñoom Amadou Fall.
Su dul yow sax yaa tax sama wax si combat ma siy wax. Mais man instant bi dem.
Loolu da nga jaawle loolu.
Déedéet.
Franc Bombardier la.
Déedéet.
Non, xaaral ba ma wax la seen buzz, bu la neexee nga woo ko El Hadj, laaj ko kañ la ma gëj a jël interview. Da ciy sax xuloog man ndax day yaakaar man maa ko.
Non, seen buzz bokkul ak Sunugal Sénégal 221.
Waaw.
Seen buzz.
Seen buzz mooy ñoom Amadou Fall.
Yow yaa ko wax.
Amadou Fall.
Ñoom Amadou Fall ak ñoom Congaan, congaan.
Congaan, congaan.
Congaan woo ko téléphone ni direct nga laaj ko. Congaan dem ba xuloog man sax ci interview, moo tax man la da nga juum.
Non, image bi ngi fi.
Man non loolu sono Si sono si man bu ma sañoon mooy li ma leen wax chaque jour rek, wax naa ko sànq nii.
Yow yaa ne ko combat bi bëgguma si wax.
Gis nga yére yi tilim yi ci biir néeg yi lañ koy fóote.
Ok.
Est-ce que yaa ma dégg? Nit ki da nga bokk ak moom ndey ak baay sax, ngeen nekk ci biir kër gi, te bis day ñëw ngeen am ay jafe-jafe yoo xam ne seen biir la yéen ñaar. Franc, sama diggante ak moom, li may wax chaque jour rek, du ay détails. Nit ñi ñoo ko yóbbu fu mu nekkul, nekkul foofu. Parce que man mënuma bañ Franc ndax ñoo doon nekkandoo di defandoo lépp. Franc maak moom bokk nañ benn mbappat bu mu bëree. Fii laa la koy waxee tey. Man, Franc, Gora Sock, ay ñun këll gi, mbappatu Kéba Moussa Dioum 2, bokk nañ benn journée boo xam ne takk nañ ngemb di bëre.
Bëre.
Man maa bëre ba final. Poids léger. Nga xam ne lamp bii di ànd ak Franc tey, moom moo ci waroon a bëre ak Serpent Noir, ku daan dajeeg man final. Poids lourd bi commencé, ci la lamb ji tojee. Dukaar pël bu Géejawaay, ci mbapat boobu laa ko daane ak bébé bis mi ñëw.
Dugaar.
Waaw.
Dugaar pël.
Maa ko éliminé foofu ci mbapat boobu.
Dugaar pël.
Man dama ne la digg li may wax nii, booy parcelle ñu may dégg.
Sa Touba.
Durant bi ma nekk ak ñoom, ànd ak ñoom di ñëw nekk Dakar fii di ànd ak ñoom ci mbapat yi, laaj leen kan moo mus a fekk fuñ ma daanee ci mbapat.
Waxuma la dugaar bi nga wax. Nga ne daan nga dugaar.
Mel na maa ko daan foofu, mu bindu dem bindu ji luwul. Li ma lay wax nii direct laay wax.
Boobu xale la kon.
Waaw, mais boobu moom Moom tey jii nii léegi bu ma ko waxee da koy fàttali.
Champion la de. Waaw, da koy-
Mais parcelle la boobu dafa daw sax plongé ci biir nit ñi, am lu ko naqari.
Yow, combat bi mujjee bëre Dugaar ki combat bi mujjee indi bëree, ki mu doon bëre, yaa ko indi.
Après ci la ñëw bindu. Seetaan Kan?
Yaa ko indi. Kooku ki mujjee bëre Dugaar.
Non, ci Franc lañ nekk, ci Franc lañ nekk, nañ ko pare.
Parcelle Ah, kooku laa wala non, kooku laa ba xam Parcelle la dëkk laa.
Non, Dugaar musu Dugaar musu bëreeg mbër boo xam ne man maa indi ko. Musu
Ah non, kooku parcelle la dëkk laa.
Bàyyi Sa Touba daane day am lu am
Léegi dafa waaw, damay wax lu am solo.
Déglu.
Pour nga xam ne tey Franc, man tey mun naa wax ay anecdote yoo xamante ni Mame Mbaye mi nga xam ne moo nekk Canada, peut-être mi ngi ñuy suivre. Ay combat Franc yu bëri, bu ma ñëwee ba ci combat am ak Sokh bi, ma Papa Sow wooyee téléphone, Ibou Laye woo ma, biñ coupé ak man, moom Franc ci jëm boppam moom woo téléphone dama: "Yow lan ngay xaar? Li nga bokk bul xaar ku la ci boole." Ndax dégg nga bu baax li ma la xam.
Bu baax.
Fekk ma départ ñëw, bi ma ñëwee këram, dafa woo Père Bolle ak mun jaay booy yi nga xam ne ñoo koy sotti gàllaaj, ne leen: "Kaa leen ngeen xool bagage Sa Touba yi ngeen xàmmee ko." Mame Mbaye moom moo doon jënd sarax yëpp. Kon am na loo xam ne seq nañ ko. Contre Forza it noonu. Contre Tyson 2, maa man ak ñoom Antaloo Magu Modou Lo ñoo bokkoon sax fenn fu ñu toog. Amul benn combat boo xam ne Franc mos na koo bëre te man jéemuma ci li ma ci mën ngir Yàlla may ko ci ndam. Mais nit nag, doomu aadama, nit ku ne nit la mën a doon. Soo demee ba ñu lay tuumaal loo xam ne defoo ko, da ngay toog sa ruq nga Parce que doomu gor suñ la waxalee loo defut du la neex.
Dëgg la.
Mais mënut ne ci préparation combat may génn di def ay sorties naan liñ ma waxal lii, liñ ma waxal laa non. Su ma ko defee day mel ne dama koy perturber. Il fallait que ma toog ñaanal ko Yàlla rek te toog sama ruq, parce que man noonu lay doxee. Làmb kenn xamee moo ci lu ñaaw. Bis bu set ngeen gis nit wax ma ci làmb lu ñaaw wala mu def ma ko ci, te wallaahi lazim du ma ko tooñ, ndax Yàlla sama borom bi ma sàkk dama koy tooñ di ko jéggulu mu may jéggal.
Sa Touba, nu ñëw nag si ki nga xam ne moom mooy, parce que polémique bi.